Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi. Mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Mais mbaa xam nga ne Amina du la may dara aji?
Loolu nga gis.
Ah, Amina du la may dara.
Baax na, li si kanam rawali bët.
Li si kanam rawali bët, waaw, baax na.
Waaw, Ngoné Mbaye moom yaay la si man, parce que mën naa ne yàgg naa koo suivre même avant ñuy daje si Lady Diama, mais da di nit ku baax. Waaw, bu ñëwee tournage day mel ni comme si que ne ay moroomam la nekkal. Moom noonu la mel de nature, day kaf foo reetaanu, waaye c'est une personne bien.
Loolu moom jikkoy Ngoné Mbaye la, parce que ñu ne moom yàgg na, du tey, ñu ñoo bokk benn arc bu ñu nekk quoi, comprendre.
Waaye loolu moom dëgg la, loolu moom ñëpp xamee nañ ko day kaf foo reetaan, te teewul ne aussi dalay conseiller, parce que yombul nga bokk ak nit liggéey ba pare des fois mu lay conseiller, considérer la comme doomam. C'est pas facile. Mënoon na ñëw def ni def lu ko neex en fait, mënoon na ñëw.
Waaw, mel na neen te boobaa du mujj feneen.
Exactement, te boppam c'est que ñun liggéey bi dong, après bu jeexee jeex na, mais bu ñëwee, macha Allah, moom c'est une personne très spéciale.
Waaw, jukkoom de nga xaw waxal moom, parce que Ngoné Mbaye moom noonu la mel. Waaw, gars yi ñoo ko gisandoo, ajee ngi ni série Serigne Ndiaye, mais bu ñu génnee si loolu aji.
Waaw, sénégalais nag dañoo war a xam ne personne dafa am ak personnage. Waaye ki ngeen di gis ci série Adji la, rôle la bi muy joué, mais man en personne je suis Zahra Aïdara.
Yow en personne?
Je suis Zahra Aïdara.
Soxna Aïdara.
Zahra, Zahra Aïdara.
Ah d'accord, Zahra Aïdara.
Bul ma lekkal sama h bi nag, Zahra, voilà.
Mais macha Allah, est-ce que interpréter rôle ay lu yomb?
Bah bien sûr, parce que cinéma nekkul lu yomb, faut te dire. Yomb na, yombul. Interpréter rôle day fekk nga bëgg li ngay def. Boo ko bëggee rek day yomb si yow. Et mën naa ne c'est ma quatrième série, donc c'était pas quelque chose de facile, c'était pas aussi quelque chose boo xamante ne métti na aussi et neexoon na aussi.
Mais yow, Lady Diama mooy sa première série wala am nga fenn foo jaaram fu dul Lady Diama?
Non, c'est ma quatrième série, parce que jaar naa Even Prod, may door a ñëw Marodi.
Ah, njëkkee nga Even Pro.
Waaw.
Ban série?
Impuissant.
Ah d'accord, Impuissant nga commencé.
Waaw.
Dem toj fa wala jóge Impuissant jaar fan?
Après door a ñëw Marodi, mais avant loolu maa ngi woon si benn maison de production bu ndaw bu tudd Banjoli Production. Fa laa commencé série, parce que à part série yi, man si clip yi laa gën a focus, parce que j'ai tourné pas mal de clips. Li ma tourné si clip dool toll na si 10 clips. Par exemple, tourné naa ñaar ak Wally, ñaar ak Viviane, Pape Birahim, Diamane ak Aliou Mbaye Nder ak benn Guinéen, et cetera. Mënuma compter lépp daal, Pagaye Mbaye, et cetera. Donc mooy loolu.
Mais Adji, dama bëgg nga ñëw si diggante ak Sëñ Fall, parce que démb cant Ndiogu AV, macha Allah, dama gis bu ñu tuddee Sëñ Fall ñu mën ko tàggoo si sago, cant yëpp yaa ko teg.
Waaw, man nag sama yaay Maam Jaara la tudd, Maam Jaara Bousso. Di ko sama yaay dafa bëgg Sëñ Fallou. Man Chérif laa, Aïdara laa sant, mais sama yaay dafa bëgg Sëñ Fallou. Waaw, te man it dama ko sopp torop sax, dama ko bëgg. Voilà, moo tax nag su ma déggee waaye Sëñ Fallou rek sama xol day sedd.
Mais man dama xool ci yow béykat yow soxna Aïdara Wally Seck da ngeen bokk.
Maak soxna Aïdara bu Waale foo ko fore?
Dégg naa ko de.
Am da ko far si yow béy quoi, da xaa dégg rek.
Yéen lan moo tax ngeen bëgg dégg naa ko? Foo ko déggee? Foo ko déggee? Foo ko déggee? Non, dañoo bokk Aïdara bi rek.
D'accord, danaa bokk Aïdara bi rek. Mais bokk leen dara.
Non, Aïdara bi rek lañ bokk.
J'espère que mës ngeen daje fenn.
Non, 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 plutôt jëkkëram tourné naa ak moom ñaari clip, mais moom mosuñu daje.
Mais à part ça, bu weesoo tey ji art bi ngay def, ak lan ngay defaat?
Je suis commerçante. Waaw, damay voyage di jënd ay parfum ak ay jàllaabi di ko jaayaat.
Bi pare da nga may si jàllaa bi.
Da ngay jënd.
Nga jox si jàllaa bi.
Da ngay jënd.
Macha Allah aji, loolu am na solo. Ñu aussi tamit Lady Diama doon benn production boo xamante ni macha Allah war na àdduna bi. Nga bokk ci série acteurs yi nga xamante ni même bu fekkee boo nekkul acteur principal bi tamit dem nga si koo xamante ni ràññee ko, ñëpp xam nañ maanaam succès boobu. Yàgg nga tudd ay clip comme ni nga ko waxee, tudd nga acteur yi, actrice, acteur yi gën a mag Sénégal, bokk nga ak ñoom tourné. Su ma juumul, maanaam participé nga tamit si clip musiciens yi nga xam ne ñoo gën a mag, par exemple ku mel ni Wally Ballago Seck. Mais succès bi nga xamante ni série bi am na ko, yaakaar naa sa carrière léegi tourné ko benn clip wala benn série boo xamante ni am na succès bi. Aji, naka lay dundee succès?
Waaw, c'est vrai de, parce que nit ku nekk am na série boo xam ne ni moom moo la taal. Actrice boo mënti gis am na série boo xam ne moom moo la taal. Waaye Lady Diama nag mën naa ne bokk na, moom mooy série bi ma taal man. Waaye parce que tey jii nii nit ñi buñ ma gënee xam, Lady Diama moo tax. Parce que tey su ma rombee ñu bëri duñ ma ne Faala comme niñ ma doon woowee si yeneen série, wala ñu naan ma Awa, wala soit ñu naan ma Mama, mais contrairement Aji la ñuy wax.
Mën naa la ko limal, xam na man yàgg naa suivre.
Aji, kon kii sa soppe la, yàgg na laa toog.
Sama xarit la.
Mais am na solo, mais sa wujje yaa Amina tamit, deuxième saison Lady Diama lan lañ mën a xaar? Parce que affaire yi tàng na de, mais dafa mel nag yaa dóor ko 1-0.
Est-ce que doo leen ko xaar rek?
Ah.
Xaar deuxième saison.
Tuuti rek.
Non, non, mënuma leen si ñamal dara.
Lu tax?
Parce que xaar dafa neex, dañ ko ba.
Pourquoi waa Marodi bi ñu defee série genre dem ba fin bi, maam ñu jëlaat série bi di ko yóbbu ay grand théâtre di si woon nit ñi, mais loolu yow lan nga si? Parce que bi may ñaari yoon ma seetlu ko si Babel ak Lady Diama, te yow si Lady Diama nga bokk, ma la si doon laaj.
Dañ doon tëj saison.
D'accord, xam naa ne da ngeen doon tëj saison quoi, mais pourquoi tëj saison mënoo leen ko simple comme Even Pro, mais Yes Dakar, Pikini Production, et cetera et cetera, production yi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal, comme ñoom ni ngi tëjee saison, tëj ko benn une heure de temps wala une heure et quelques minutes bu gudd, def si lu am doole, mais yéen da ngeen préféré yóbbu ko grand théâtre, def ko ay ticket woo si nit ñi, lu waral loolu?
Xam nga, ma wax la benn affaire, Marodi dafa nekk benn maison de production boo xamante ne ni à chaque fois day bëgg di bégal seeni ay acteurs. Dañuy bëgg di bégal seeni ay acteurs. Donc mën naa ne loolu gën na see bokk, parce que tey jii nii bu leen neexoon mënoon nañoo yem si contrat yi rek, ñu def suñu ay série, après mu jeex, ñu tëjee ko comme ni série di dawee chaque jour. Mais ñoom dañuy préférer defal ñu fête, tu vois, ñun ñëpp ñu dajoo ka fooretaan, voilà, sekk jàmm, loolu rek moo ko waral.
Xam naa ni Damaa mën a laaj.
la rek.
Alaaji bu Serigne Ndiaye def na émission confidence boo xamante ni macha Allah yàggul bi ko dugalee, mais bi nga ndax seetaan nga émission?
Seetaan naa ko, waaw.
Macha Allah, bañ jàngat nga ci am?
Sama jëkkër dañ ko tooñ, waaw.
Pourquoi nga dañ ko tooñ?
Parce que dañ ko tooñ, yow xanaa seetaanoo ko.
Bien sûr, seetaan naa ko, war
Exactement, dañ ko tooñ, waaw.
Ba nga duggee Marodi, n'est-ce pas, yëg nga sa bopp?
Bien sûr, wax naa ko léegi.
Yëg nga sa bopp?
Bien sûr, wax naa ko léegi.
Parce que man dama force wéewu bay artiste laa nag, te sama image aussi tamit day jàll, mais ma dégg ne ñoom duñ fay normal.
Loolu lañ wax.
Xam nga nag dañoo nekk réew moo xam ne dañoo nekk réewum Sénégal, ñii dañuy wax aw nii, ñii wax aw nii. Ma la doon laaj yow loolu loo si gis, parce que ba nga ñëwee Marodi noo ko dundee quoi.
Est-ce que ñoom dugg nañ Marodi? Ñi la ko wax fi nga ko fore, man de yëguma loolu, wax dëgg fa Yàlla.
Yow yëgoo?
Yëguma loolu.
Sentir nga sa bopp, n'est-ce pas?
Sentir.
Non yow, parce que ku la xool nii ni nga mel nii sax, ni nga bellee nii, xam ni macha Allah, kon waa Marodi ay ndaanaan leen.
Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.